Madiba ci moom la ñuy tàmbalewaat. Donc ñu gis, Madiba, que ni commémoration bi day am chaque année, mais dañoo gis ni ren dafa doon loo xam ni dafa interpellé, dafa doon une communication bu dense la ñu organiser autour de cette activité, de cette commémoration. Man mi ak ñu bëre ñu mel ni man daan nañ ko def ba mu weesu te kenn daanu ci bàyyi xel, mais ren ñëpp dañ cee bàyyi xel. Lan moo tax ñëpp bàyyi ci xel, mu doon loo xam ni dañ ko organiser, mu doon lu ñëpp daal yëg, te mu doon loo xam dañ ko jox gëdd bu baax? Lan moo xew ren? Lan moo xew ren ba mu demee noonu?
Bon, merci Magor. Déjà du ren na, depuis président Bassirou Diomaye Diakhar Faye falu la ñu tàmbali li nga xamante ne moo di changement bi. L'année dernière la impulsé yëf yi. Donc biñ ginnaaw bi ñu ko falee au mois de mars 2024 ba mu jël fonction le 2 avril. Donc président Diomaye, bi ñu jegesee année dernière, maa ngi fàttaliku conseil des ministres boobu bi ma koy kii, j'étais très émue parce que mu ngi doon wax premier ministre ne dafa bëgg daaw commémoration bi ñu waroon def mu nekk bu ñu musta def ci histoire du Sénégal pour ñi nga xamante ne ni ñooy suñuy tirailleurs. Juste ma fàttali ne ci guddi 30 novembre jëm 1er décembre 1944 ci la tubaab yi, français yi, ñun sax dañ leen koy tooñee bu ñu nekkee seen dëkk ñu ñuy tutoyer, dañ leen di wax respecté leen ñu, parce que ñun suñu ay maam ñoo tax ba heure bi nekk ñu fii di wax Ich liebe dich, guten Tag ak yooyu, allemand làkku leen ko. Donc ñun suñu ay maam dañoo dem xeexal France. Boobu mu ngi doon perte guerre bi, ñu dem xeexal leen, ñu xeexal leen ba pare ñu jàpp ñi nga ñoom allemand yi, ñu capturer ay tirailleurs sénégalais, tëj leen ci ay conditions yu métti. Léegi buñ ci amee ñenn ci ñoom ñoo xam ne libéré nañ leen, ñu pare di demander seen ay pécule, ndaxte ki nga jël waxanteeg moom, ngeen discuter ba pare, mu dem, non seulement mu dem di la xeexal, mais en plus de ça mu am ci ay dommages yu mu ci dund. Yow kay boo ko fayul ba wis ko kay, fay ko la nga ko yoreel. Donc fay ma ci fay ma boobu noonu, voilà, ñu am ñoo xam ne nax nañ leen, ñenn ñi am na ñu des France. Te même ba léegi sax, j'en profite aussi pour wax ne président Macron waxoon na ne yenn quelques tirailleurs yi resté ba léegi en vie, yi nekk en France te ñu tënk leen foofu noonu, parce que dañ ne foofu, xam nga, dañuy wax ne territoire français bi, boo ko génnee plus de 6 mois, da ngay perdre sa droit yi. Donc li nga xamante ne mooy ndàmpaay yi ñu war di jot, ñoom paay yi nga xam ne ñoo nekk foofu, nekk ay anciens combattants, moo tax ñu fay toog, ñamewuñu, bëgguñu ñu ñibbisi Sénégal, parce que suñu ñibbisee France du leen fayati. Donc normalement ñoom waroon nañoo ñibbisi ci seen ay terre, France di continuer di leen fay. France gorewul, musul gore ak africain yi, musul, rawatina ñi nga xamante ne ñoo ko xeexal, rawat sëgëm ñun ñii ba léegi nga xam ne ñooy dundal France ba fii ñu toog nii sax respecté wuñ ñu. Waxatuma laak nag suñu ay maam yi nga xam ne du loi bu leen doon protéger, du xam-xam yenn yi bu ñu amoon nii, rien du tout. Donc tey bu ñu toogee nag ba 1944 ba 2024, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence mu sell mi, falu ñëw fii nii, ñëw daal di taxaw, daal di ne dañuy changer mbir yi. Déjà ni ñu koy commencer mooy dañuy créer benn comité boo xam ne mooy organiser léegi commémoration yi, mais du ci yem, dafay continuer def li nga xam ne moo di fouille. Yemu ci waat, mu contraindre France ba tey jii président Macron reconnaître li nga xamante ne mooy acte massacre bi nga xamante ne ñoom def nañ ko suñu ay anciens combattants. Donc bii nii encore, bu année bii nii, mën nañoo ne entre temps ay avancé jot na see am, muy ci fouille yi nga xamante ne jot nañ koo def, parce que tamit nombre yi ñu avancé ne ñu 35 morts la, nous on sait que du 35 morts, mënul sax nekk. Donc pour man c'est très bien aussi si côté boobu noonu. Bu dee président Bassirou Diomaye kat léegi day comme lampe day tàkk di fay, doo comprendre. Bu fekkante ne moom daal ci li mu ne dëgg Yàlla, au moins am na yi nga xam ne boo d'accord boo si wàccee ñu ne politique la, grawul, mais li nga xamante ne mooy mbiru Sénégal, mooy souveraineté bi nga xamante ne encore une fois dafa bokk ci programme Diomaye président, sa tur mu ngi ci ba léegi, voilà, bi ñu jaay sénégalais yi. Donc normalement war nañu gën a continuer fouille yi, war nañu gën a andi li nga xamante ne moo di travail de vérité bi. Magor, on a besoin, nous Africains, de la vérité. Warul rek nekk ay wax nii nii nii, il faut plus que ça.
Il faut que la France dafa nekk réew boo xam ne da nga koy teg pression ba pression bi bëri ba mu séddee, ba mu ne nangul la yow li nga koy revendiquer, parce que du cadeau bu mu lay jox, sa droit nga koy nekk di ko laaj. Donc président Diomaye ak comité bi ak monsieur le premier ministre, parce que moo jiite comité boobu noonu ci fulla bee fayda bi. Donc macha Allah, nañu gën a liggéey ba chaque année ngeen di teg dara suñu loxo, lu ci mel ni tey li xew ci biir classe yi. Maanaam tey pour la première fois jàngale nañu ñi nga xamante ne ñoo di tirailleurs sénégalais yi ci classe Sénégal yi yépp. Donc mu nekk tamit lu mag a mag a mag. Gis naa ay professeurs yu posté li nga xamante ne moo di seen cours tey et c'est magnifique. Merci beaucoup pour ça. Yàlla na continuer, président Diomaye.
Moo tax la job kii Madiba.